Ban genre théâtre ngeen di def? Parce que théâtre léegi dafa bëri ay lii, dañuy def dramatique, dañuy di def comédie. Yéen, ban genre ngeen di def? Ban genre théâtre ngeen di def?
Waaw, bi ñu njëkk a suyee La Lumière de la banlieue, dramatique la, ñu tudde ko Sambaay Bàcc. Ak bi ci des ñoo Joom Faal ñoom ak Aji Aan ñoo ko doon suyee, dramatique la ba tey. Mais yu mujj yi nga xam ne moom laa jot a fekkee suyee ko ak Faal Taqale nekkul dramatique.
Comédie la.
Waaw, yooyu moom kii la quoi, kii comédie la, mais dramatique. Mais ñu jot ànd maag maam Jaara ak Bes ak bu Kunta ñoom ak Sadam yëpp dramatique la.
Mais est-ce que yaakaaroon ni aussi comédie bi fi mu toll nii dafa saturé? Ku jóg def comédie pour génn la, xaw ma lan la, dafa saturé quoi, kenn jéematul def leneen, rien que comédie rek moo ëpp lu nit yi di def.
Li nga wax dëgg la yaa booy, waaye man li nga xam ne moom laa yàgg di mébét, xañ Yàlla moo ma dooleelegul wala sama kàttan moo ci yegagul. Dramatique lu ma mën di am man moo ma gënal, ndax dramatique loo xam ne lu yeete la. Tey tout tànk yi war cee mën a jaar jariñu ci ëllëg, yee ñu xamal seen diine, loolu di nga ci am Yàlla am ci, même bu doon sa wërsëg wooy dépassoo. Kon xam nga ne kon dramatique boo xam ne lu yeete la ëllëg moo gën comédie reetaan loo jàll, ndax jamono bi dafa toll foo xam ne pour man yeete la. Soo demee bay toog ci rajo di wax, nit ñi di la déglu, war ngaa wax luy jëriñ doomu aadama yi. Yaa ngi may dégg? Loolu nag laa yaakaar man, te man loolu laa ñaan, te su ma sañoon képp ku may àndal ci pour théâtre, man dramatique laa bëgg. Xañ na nag booy wut amagoo maam lu la kasin bu la jox da nga koy jël téye pour lan daw faj say soxla suturloo ci.
Maanaam bu ma la déggee daal, fi ñu toll nii yow, casting boo dem, rôle bu ñu la jox yow da nga koy jouer, amoo ci xaaj ak seen.
Waaw, rôle bu ñu ma jox dinaa ko jël ba mu des rôle ngóor jigéen. Kooku moom dama ko mas si bañ. Comme lii nga wax nii, am na benn laal bu nekkan Marsoli, ñu wax ma loolu ba ci sama njañ yi, ma leen njañ yi faatu moom mooy tax ma dagg ko. Ngóor jigéen maa ne ko su ma ñàkkan bay mbaq suuf wala baxal ndox di naan du tax ma suyee ko. Mais li ma gënal mooy dramatique daal, man moom ma gënal dramatique.
Dëgg la Fall.
Pour yeete.
Mais comme théâtre actuellement ni mu mel, sa jàngat ci li am ci théâtre actuellement Li ci télé yi di daw, ci télé yi, ci chaîne YouTube bi yëpp, sa njàngat ci façon bi ñuy jouer.
Ah. Waaw, loolu nga wax noonu njàngat mooy li ma wax sànq rek, kenn ku ne ak fa ngay gisee, ndax xañ na am na ñoo xam ne ñu ngi toog di siifur, comme tey ñu ne tey day pièce sàngam mooy daw, dramatique moo ëpp ci pièce boobu. Am ñoo xam ne su koy yàkkamte seetaan. Am na est-ce que yoo xam ne nag ñu ne tey bii mooy daw, mais comédie li ci ëpp diw li mu def, xam nga danaan kenn ku ne ak la lay reetaan loo, ñooñu la ñuy siifur, ndax théâtre yi artistes yi bari bari bari, kenn ku ne ak kasin ba ngay suyee. Yaa ngi dégg? Par exemple man maa joxe benn kii, maanaam tey bañ a joxe, ndax an ba fi doon jaw jamono jëlee te maanaam ñëpp ko xamoon, kenn ma ci neexal muy Baye Fall bi doon daw wiiri wiiri bi. Képp man ko daal laa daal siifur, te tax ma doon siifur it xam naa ko, foofu laa yem nag.
Waaw, foofu laay waxee sax. Comme série yi di daw léegi, façon bi ñuy jouer.
Ok.
Thèmes yi ñuy aborder ci biir série yi. Ñi naan amul respect, ñi naan dañuy dépasser les limites. Yow sa jàngat ci loolu?
Non, foofu moom soo bëggee dégg-dëgg yaa booy, premièrement tegtale ngay boroom kër ngeen sàppe, te léegi boo dee seet télé li ci ëpp sën yi ñoo ko yoree, tout tànk yi ñooy seetaan ak seen yaay. Da ngay kilifa wàcc toog ci salle bi, bët kenn mënu ko amal rideau, nan waxante dëgg, nopp kenn mënu ko amal kubéer, na tag toog ak say doom. Yàlla bu ngeen am tamit gan goo xam ne gan goo fonk la, mu di ko toog tasanteeg séer boobu yi daw, ñu ne commencé na. Yow xamu ndax da ngay dégg riirum séeréer, séeréer mu ngi daw. Am na ñoo xam ne duñ seetaan théâtre, am na nga toog di seetaan ndax gan gi toog. Am ñoo xam ne bu ñu wàccee, bu nuyoo ba pare reer, danañ seen néeg tëdd, saal bi doo leen fa gis. Léegi nag nga toog seetaan ba si yàgg gis loo xam ne waroo koo gis immédiatement. Yow boo dee borom kër rek di borom kër gi, di nga sëgg ndax la ngay gis la wala la ngay dégg la. Kon yaakaar naa tey bu demee bay ne ci télé di wax, pour man war nga wax wax boo xam ne bu naan askay la. Man pour man boobu ci sama xalaat bu gàtt, rawatina jullit, te booy defit tamit nga am fànn yoo defe yoo xam ne yow alaa kulli haalin du ñàkk sa baay papa seetaan la, Wala sa yaay wala sa mag wala sa nijaay. Ñooñu buñ paasee, sa am di jàmm dina nekk kilifa, muy sa mbokk wala ko xam ne dalaa gis rek bëgg la ngir Yàlla, ndax Yàlla moo koy jogal ci doomu aadama jullit ak moroom ma. Day gis nit rek mu neex ko, ah, di ko conseillé rafet, mais bu lay conseillé jikki-jikki gis la nga ne tëll fenn ak weneen melokaan wala nga wax weneen wax boo xam ne bu teggunu la, moom di nga ko bett boobaa. Loolu mooy trompé. Télé ak rajo dafa garaaw, comme lii nga may def loo tey bis ni ki tey dafa garaaw de. Boo ci wax na nga wax la nga xam wala li ngay dund dëgg nga wax ko, waaye loo dundut jër ta wax ci télé, loo defut jër ta wax ci télé. Nit dama bëgg lu muy dund ak loo xam ne mi ngi koy def, buñ ko waxee, buñ ko invité télé, mu jaar ci li muy dund, wala bu dee rajo mu jaar ci li muy dund. Da nga war a dëgg, ndax boo xasee tàqale ko man rek fu ne nga koy teg. Nit mën naa xëy ëllëg seetaan ko na Modou Sall day gis naa ko ñeewti ko télé, mais li muy wax gëmu ko. Day am ndax dama gis mi lay sàngam day def nangam ak nangam. Nit daa waral li nekk ci xolam mu di ko wax, muy télé di rajo. Kon yaakaar naa ne looy def lu ne daal, pour man daal nga ci war a jiital borom bi ak lu dëggu.
Dëgg la, dugg nga sama question bu baax a baax. Léegi yow, en tant que yow acteur, en tant que artiste, yow pour yow la faute est à qui? Ñi di bind wala parents yi bàyyi ñi ñuy seetaanandoo ak famille beeg yëpp?
Ñiy bind.
Ñi di bind, waaw. Ñi di bind série.
Waaw, ci benn côté ñiy bind ci lanu, waaye ñiy bind 100 %, am na ñoo xam ne dañuy xool seen aqulaay taala ak Yàlla, am na ñoo xam ne nag dañuy wut pour xaalis. Bari na ci, du théâtre rek la de. Am na loo xam ne jàng Alxuraan a ngi, am ñoo xam ne dañuy jàng Alxuraan wàcc kaamil pour am dara, mais bi ñu jóg uniquement pour wàcce kaamil bi dog naa ko Seexul Xadim, Yàlla taxul ñuy def. Foofu yéen seen yëpp la am yaa booy def ngir Yàlla moo jafe, ak lii may liggéey naa ci xool Yàlla sunu boroom moo jafe.
Léegi kon yow mënoo qualifier ni parents yi ñoo fautif wala ñi di bind ñoom ñoo fautif?
Non, non, duma ko jox kenn ci faute bi.
Ko ci jox kenn.
Waaw.
Mais itam bu ma bindee sama série ma teg ma ne ku amul temps du ko seetaan, ñaata at du ko seetaan. Ma toog sama doom amul at yooyu nga toogandoo moom di seetaan, yaakaaroon ni parents yi am nañ ci part de responsabilité aussi?
Waaw, am nañ ci benn côté, mais li problème bi, parents yooyu fii dañu dëkk toog ci kër gi, dañuy liggéey. Te moo ne de gis nga du télé rek koy teg YouTube bi, boo duggee ci biir site yu bari na, site yoo xam ne saa boo tapee lu ne lu ne nga ciy gis. Da ngay am sa doom mu am 15 ans yor portable TikTok, fu ne lay dugg. Déet wala déet? Kon du télé rek toog nii rek seetaan. Portable yi moo njëkk indi dansé bi. Jamono bi li ko jaxase du gaaw a defaru, li suñu sàmbay di wax rek, médecin yi war a faje ñoo feebar. Te nga wala du dëgg? Kon lañ lëj goo xam ne pour nga lijjanti ko problème la. Mënoo dal ci parents yi, mënoo dal ci ndey yi, ci yaaboo yi, tout tànk yi waxi nopp. Tout tànk yi nag, sama classe gi dañuy jël benn affaire di ko def, yaakaar mooy dëgg, fekk dëgg dañoo xamul. Dana ba ci mag, am na mag ñoo xam ne dañuy def na ko su noonu, ñàkk xam moo ci dugal tax ñu koy def wala ñu koy wax. Du seen ak mbon, du seen ak càggante, ñàkk xam la rek. Waaye nag boo xamul tamit del gëstu di laaj fépp nag.
Léegi yow en tant que artiste am ngeen ay projet?
Projet.
Seen groupe bi nga ne moom ngeen mujjee formé.
Amul procès de. Ah, astafurlah, gisuma ko te dégguma ko.
Ah, xanaa yéen groupe bi du ngeen gisee, du ngeen déggoo, amul amul.
Ngëj na noo gisee de.
Ah, kon seen groupe tas na.
Moom la gën a jege nag.
Ak waral loolu?
Dama caa xamatul dara.
Kon mën de mën naa jàpp ne bu tasee bokk ci ñi ko tas, parce que bu ñu nee groupe ngeen di ànd, yow xamatoo dara ci groupe bi. Programme ak lépp yow xamatoo ci dara.
Xam nga groupe Waaw, xam nga groupe dafa dañ naan groupe, man pour man mënuñoo toog pour 2 jours duñ déggante.
ne tas la gën a jege.
Mais am ñoo xam ne dañuy jël benn affaire nu groupe la.
Est-ce que yow yaa ngi def ay jéego pour ngeen dégg?
Man def naa ko, mujj na dama na tàcc nit ki boo naan du ma ko topp fa nga ñëm daa sorewut. Lu nu mësaa suyee suñu kër lañ koy suyee, bu caaxaan jeexee ba dëgg des. Mais su ma demee ba déggatoo ma, déggatuma la, ma jikki ci daje ak yow na la waaye saa ci loo nekk mbaa du dara, nga ne ma noonu dama perte sa numéro te sama jabar yor sa numéro ngay déggante ak sama jabar, mais kon am na lu tax.
Ah, kon seen groupe bi nag nañu waxante dëgg.
Non, du groupe.
Groupe bi tas na kay, loolu kay groupe amatu fa.
Du mën a tas na, du mën a tasut de. Man aar moom noo xam ne xam tax.
Déggante too leen, xamatoo leen seen i Amatu leen projet, dematu leen fenn, kon groupe bi tas na.
Ah, xañ na ñay doxal ña ngay doxal, waaye man Sall damaa ci sama oto yi man.
Kon yow yaa bàyyi groupe baa ngi.
Man daal maa ngi dellu ci oto yi ba léegi.
Yow wàllu culture da nga ci génne sa bopp, nga consacré wu ci dawal bi, chauffeur bi nga doon.
Non, culture mosuma ci génn sa bopp, dama ko mës a bëgg.
Mais yow kon en tant que homme de culture.
Waaw.
Ci lan nga nekk? Lan mooy say projet? Ci lan nga nekk actuellement?
Fi mu toll nii.
Dans l'avenir lan ngay am nga ci looy waajal wala genre?
Lu may waajal nii?
Waaw.
Pour ci culture.
Waaw, ci théâtre bi nga ni.
Théâtre bi nii.
Bëgg tey def nga ci 17 ans de carrière.
Wax dëgg de, waajaluma ci lenn. Waaw, li tax waajaluma ci lenn, daanaa dem Arco, muy Arco Pikine bii bu Leyti Fall, mais dafa am loo xam ne booy dem di dem benn moment ngay borom kër, xam nga ne doo xel doo bàyyi kër gi mu taxaw nga ne da ngay dem Arco. Dana waxante dëgg, liggéey jox doomu aadama mu lekk moo priorité. Pour naa da ngay dem di def théâtre. Fan yee suma jumut maam Bamba waxtaan nañ ci loolu, man ko naa laa dégg, man ma da ngay borom kër te xam nga rek am na yoo xam ne bëgguma lay MPC de teg yeneen yi. Ma ne ko tam yu dëgg bu wér. Kàddu googu dama ko ci jàppale. Li tax dama ko ci jàpp, nit day dëggu. Borom kër boo ko bëggee occupé te mënoo ko jox dépasse am, libéré ko mu dem defi leneen wala déet. Kon foofu dama ko ci gën a jàpp man, barke Seexul Xadiim, muy sama mbokkam jullit nag di Baay Faal bu dëgg, muy Maam Bamba. Te li mu nekk nii yàlla na ko ci Yàlla gën a jëmale kanam te mu jikko ak njabootam ci barkeb Seydina Mohamed.
Léegi daal man li ma comprendre mooy wàllu culture yow da nga ko stand by, nga consacré wu ci sa métier chauffeur.
Non, dama ko des, mais bàyyiwuma ko de.
Bàyyi lay nirool di yow bokkoo ci benn groupe.
Non.
Waajaloo leen.
Damaa gis groupe bu ma bokk.
Seen groupe nag yaa ci génn bu ñu waxantee dëgg.
Déedéet, fi ñu daan daje daan ko def, lan moo tax ñu ba foofu? Dañoo waxante dëgg.
Xam nga itam mbir ñaari nit ñoo koy jàpp, bu kii bàyyee nga bàyyi rek mu bàyyi.
Ah non, yaa booy, gis nga ginaar kam yi topp mooy ki jëm ca dàgga ji, waaye du topp mukk yi taxani kay taxani bu ko toppee ak matay aji ko ca kaw daan ca kaw mu dee.
Léegi yow seen groupe boobu déggoo ci dara?
Dégguma ci tus.
Doxaluñu lenn fi mu toll nii.
Xañ na ni ngi doxal de, ndax ay déglu ma, ay jamono dégg naa ñoom ñi ngi def di sànni ci YouTube bi, dégg naa ñu ma koy wax de.
Ah, loolu mooy
Am ko dikkaat ba ci man na ma gis na leen géejawaay ñuy tourné. Man nag xañ na kenn ku ne ak la Yàlla féetale rek.
Mais yaakaaroo woon ni bi nga déggee loolu mënu woon nga woowaat kenn?
Isame yaa booy, man du ma def loolu. Xam nga tax du ma def loolu? Kon day nur na man dama leen di maanaam tarbiyu daal.
Non, da nga bëgg te aar tam pour mu jëriñ la il faut nga tarbiyu ko.
Non. Non, ci ay côté man côté boobu du ma ci tarbiyu nit. Bari na ñoo xam ne dog naa ko ci Seexul Xaddim commencement man ngay ànd ak ñoom muy metti, mais kër bu ñu gisee buntu ba am ñeneen ñu bees. Bari na ci ampukaay 17 at maa ngi ci théâtre bi. Avant ma dugg ci théâtre bi dama daan jënd sama cassette, mooy banderole yi ñuy teg ci magnétophone yi, dem ba ci àll ba, man bawal bawal laa, dem ba ci àll ba du ma dégg kenn di wax di tontu sama bopp di ko arrêté. Kon xam nga ne kooku bëgg na ko. Jamonoy Malick Ndiaye fara jal jal sa national.
Loolu yàgg boobu ay xale la ñu woon.
Ah, man de dama mag, maa ngi ci sama 36 ans jàpp 37 ans.
Macha Allah.
Kon xam nga ne kooku bëgg na ko. Wala ba ñëw Dakar gii, maa ngi maam jaar mii ma lay wax muy takk ndeer fee lan daan jël suñu rajo dugg ci biir tool bi di def théâtre rajo Libidor. Kon xam nga ne yaakaar naa gëm-gëm la ak bëgg ko. Léegi nag xëy na damaa gis bunt ba may jaar ba dem, loolu day am. Comme que gisu ma nag naa toogaat xaar.
Waaye booy toog di xaar du ñëw de, yaakaaroo ni
Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla lu mu def rek am na lu tax.
Ah, Baye Fall, man d'accord ma de man.
Non, di nga d'accord.
Non, pour man soo bëggee dara, da ngay jóg dem ci loolu, mais soo toogee di ko xaar rek nag tam loolu du ñëw de.
Waaw. Mais mënul ñàkk. Am na ñoo xam ne ñu ngi tedd tedd ci théâtre te mosuñu bokk ci troupe. Kasin buñ dox dajeek ñoom la rek.
Waaw, loolu chance la rek day am.
Très bien, yaa booy tikk nga.
Mais yow mi nga xamante ni yaa ci nekk, yaa jëmbat, yow yaa def lépp ba dara desul lu dul ngeen sottal dara.
Waaw.
Après yow nga retiré wu, dafa mel ni yow bëggatoo de wala?
Dama ko bëgg ba léegi, dama ko bëgg ba léegi, mais mooy li ma la wax rek. Gis nga fi mu toll nii sens la, ndax am na benn casting bu noonu def daawaati jéeg muy Arco Pikine bii. Booba France la woon, la it Fall doon ko def, mais fa casting ba ka ca am sens gagné, Thiès la jóge, Thiès la jóge dikk yendu kër, yaakaar naa sóor la jóge, xaw ma fa layti la yendu di jóg na day ñibbi, ñu ne ko noonu kaan jaar Arko, mu jaar fa, ñu def casting rek mu gañe ko ñibbi Thiès. Képp ku dëkk Dakar gañee ko suur boobu, te dafay ñëw rek doon gane si benn waaye.
Yow, est-ce que yaa ngi dem ci casting yi wala yow yaa ngi dem xool yeneen groupe yi wala?
Yeneen groupe yi moom xooluma ko, ndax man maam ci benn côté dama ne naa toog, su ma toogee ba sama xel dal ma doog a delloowaat Arko. Man dañ may woo.
Ñu ngi lay woo ay casting?
Non, casting benn suur la ma fi laay sàngara bële ñancoo bu Yoof wooyoon ci benn trafic taximan boobu. Jamono yooyu maa ngi nekk Bawol, nekk ci ay diggante. Ma ne ko après dinaa ñëw, su ma dikkee naa la woo. Ma ñëwee Mariam moom boole moom Mariam sa xarit bi, ma ñëw woo ko, mu ne ma damaa jàpp ni après naa la woo. Ma toog di ko déglu ba léegi déggante waatinu. Xam nga maanaam man yaa booy toujours li may daw, doomu aadama dafa xaw a lëndëm, dana waxante dëgg. Yàlla buur bi ko sàkk rek moo ko mën a xam, mais en tant que moroomu doomu aadama am. Kon doomu aadama am na côté boo xam ne bu la xawee si tuuti tee ko may distance tuuti, bu koy ñoox, boo ko ñooxoo rek am na ñu danaan intérêt la ma kii sëse. Te man yaakaar naa intérêt du ma ci topp doomu aadama, ndax Yàlla mayewut de, day able.
D'accord, comprendre naa ni nga wax. Mais waxuma nga topp nit yi pour intérêt wala dara, mais xam nga dama bëgg aar.
Waaw.
Fii la aar toll, lii ak lii la laaj, ndax yow yaa ngi def jéego yooyu pour génn ci?
Jéego yooyu de bi ma ci commencé waatee ci Maam Bamba mii la, ndax bi ñu gëjee tourné fee yàgg na ba feer bi ñëw far ñëw mu taxaw. Am na ñeneen ñi fi daan tourné si mooy bi daw mati ñi koy tourné nee na ma ñëw après na la jël, man leen waaw. Benn suur saa ne waa léegi nag, man leen léegi nag yéen laay déglu, man saa bu ngeen paree pare naa. Ba mujj bii ñu fi tourné waxaatun ma dara, man tamit ma noppi. Maanaam man ni du ma ko sës benn sës bi yaa booy, mais foo pare na ma pare nga, man la pare naa. Loolu la.
D'accord, kon Yàlla na bunt yi gaaw ubbeeku.
Amiin, ñu bokk nañ ñëpp jariñu.
Gis la ci comme ni ñu gisee.
Sëñ Fallou rek.